RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40. Sunu gan Maram Kairé moo jiite agence sénégalaise bi nga xam ni lépp lu jëm ci wàllu espace, di jaww ji wala xaw ma nuñ koy traduire, Georges. En tout cas moom la ñu dénk lépp lu jëm ci étude spatiale ci Sénégal. Ñu ngi lay nuyu, Maram Kairé.
Oui, allô, bonjour.
Ñu ngi lay dalal jàmm. Da ngeen di waajal li ñuy wax Space Bus wala Espace Bus wala Espace Week. Mën nañu xam njëkk luy loolu?
Waaw, jërëjëf Babacar, ñu ngi leen di nuyu, nuyu Georges Déthié ak auditeur RFM Matin yëpp. Dañu nekkoon ci benn caravane boo xam ne ñu ngi ko tuddee woon Space Bus. Moo doon wër Sénégal yëpp, 14 régions yëpp la ñu def. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lancé woon ko le 6 avril. Caravane boobu, li ko taxoon jóg mooy fexe ba lépp lu jëm ci wàllu science, ndax réew boo ko bëggee doxal, il faut nga sukkandiku ci wàllu science ak technologie. Ñu fësal ko fépp ci 14 régions yi, rencontre élèves yi, parents yeeg képp koo xam ne daal war na ko mën a soxla, wax leen lan mooy njëriñu science, mais jiital ci tam science spatiale, moo xam ne lépp lu jëm ci wàllu jaww jeeg yu mel noonu, satellite yi ñuy dégg ak yooyu noonu. Caravane boobu nag démb la doon jeex ci Dakar, le 13 mai moo doon dernière journée bi, ñu clôturer ko Dakar, place de l'Obélisque. Waaye dafa am loo xam ne dañ ko ci dolli, muy waxtaan, ndaje boo xam ne ndaje bu solo la yi moo koy bokk nag, mooy tàmbali suba, ñu tuddee ko Sénégal Space Week. Loolu mooy tàmbali suba incha Allah, King Fahd Palace lay doon, les 15 et 16 mai. Ñu war a toog ay spécialistes, waxtaan ak ay experts ci wàllu espace bi, lépp loo xam ne mën na doxal suñu secteur spatial bi ñu dénk fii ci ASES.
Naka la événement boobu mën a positionner Sénégal ci li nga xamante ne moo di domaine spatial ci Afrique rawatina?
Waaw, dafa nekk lu am solo. Xam naa dégg ngeen sax ci xibaar yi ñu wax ne que Afrique dañu jël décision taxawal agence spatiale africaine yàggul. Sénégal bi ñu créé agence spatiale am 2023 la, léegi lay doog a def 2 at. Ñu fexe ci 2 at yooyu noonu àdduna bi yëpp xam ne Sénégal am na agence spatiale, am na yéen tam bokk ci ñi nga xam ne ay acteurs la ñuy doon. Xam nga dugal la ci rek nga ñëw toog ne léegi ñun dañuy toog di seetaan, loolu taxu ñoo jóg. Li ñu tax a jóg mooy wan ñëpp ne que Sénégal am na ay ambition ci wàllu spatial. Lancé nañ suñu premier satellite, ñu ngi travailler, ñu ngi liggéey ci yeneen satellite yu war a ñëw. Mais loolu pour nga mën ko def, il faut nga dajale ñi nga xam ne ñoom ñëpp dañuy liggéey ci wàllu boobu noonu, ngeen toog ci seen biir réew. Parce que dañuy invité ci ay ndaje yu bëri ci àdduna bi, mais dafa laaj ñu toog suñu biir réew, woo experts yi ak spécialistes yëpp, ñu waxtaanee li nga xam ne ñun moom la ñu soxla ci wàllu espace bi, wax satellite yi ñuy defar ëllëg yan mission lañ leen nar a jox. Am na panel boo xam ne lay doon.
Justement côté boobu, yan mission la?
Yooyu yëpp la ñuy waxtaanee daal ci panel bi.
Des nouvelles de ce satellite sénégalais. Sénégal sànni na satellite am, xëy na at lay topp ak léegi ca États-Unis. Moom fu liggéeyam toll, mi ngi def dara?
Waaw, satellite bi, xam nga dafa nekk projet boo xam ne si ñu ngi koy suivre au niveau du ministère de l'Enseignement supérieur. Donc lancé nañ ko, am na ay balises au sol yoo xam ne dañ ko waroon installé. Ci loolu la ñu nekk. Balise yooyu nag moom la satellite bi bu yëpp pare, réseau balise boobu moom la satellite bi di utiliser pour jël collecter yenn données yi, di ko yónnee encore au sol. Donc ci liggéey boobu la ñu nekk, ñoom waa ministère enseignement supérieur. Ñun fi mu nekk nii ci wàllu ASES bi, dañu tàmbali déjà fabrication ñaari satellite yu mag yoo xamante ne ci wàllu sécurité lay jëm ak culture ak surveillance des sols, maanaam aménagement territoire ak yu mel noonu. Donc projet yi ñu ngi avancé bu baax fi mu nekk nii, et ndaje bi la bi ñu am Space Week bi day tax ñu mën a waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu satellite yooyu, fan lañ leen di orienté ëllëg pour mu mën a nekk njëriñ ci réew mi.
Est-ce que Sénégal mën naa doon ab nation spatiale wala bokk lii ab projet symbolique la rek?
Déedéet, du projet symbolique rek. Objectif bi mooy Sénégal nekk une nation spatiale. Te boo xoolee suñu démarche bi ñu créé agence bi ba léegi, ci jéego yooyu la ñuy dox. Caravane bii ñu ñëw def nii dafa nekk ci vision à long terme, parce que buñ la defee tey réew mu am agence spatiale, nga yem juste ci dem jënd benn satellite mais léegi bokk nañu, loolu doyul. Boo xoolee ni ñuy doxalee, wër nañu Sénégal yëpp, rencontré ndaw yi, wax leen lan moo tax ñu war a dugg ci science spatiale. Ndaw yooyu buñ leen tàggatee léegi mooy tax fi léegi 10 at wala 15 at, suñu nekkee université, ñu mën a nekk les ingénieurs ak techniciens yi ñu soxla ci wàllu spatial bi. Mais balaa ñuy egg si ñoom, ñun ñu ngi taxaw pour defar yenn infrastructure yi nga xam ne ñoom ci la ñu nar a liggéey ëllëg. Am na benn projet bi ñuy lancé caravane bi, président tudd na ko, projet construction centre d'assemblage de satellite. Dañuy tabax benn centre boo xam ne suñuy satellite dootul nekk lu ñuy dem di jëndi wala lu ñuy dem di defar bitim réew. Fii lañ koy liggéeyee ak suñuy ingénieur ak technicien. Ñu ngi réceptionné benn télescope bu mag boo xam ne mooy développé wàllu astronomie, astrophysique, bu ñu nar a installé dans la ville de Khombole pour démarrer les formations dans ce domaine là. Am na ay centre de réception de données satellitaires yi ñu ngi nekk di préparer. Donc daal, boo jàppee, ñu ngi tabax infrastructure yi, waaye ñu ngi fexe aussi ndaw yi ñu tàggat leen très tôt pour que fii léegi ay 10 at, ñoom bu ñu eggee université, lépp lu ñu soxla ci wàllu spatial ñu fekk ko fii. Loolu moo mën a tax réew mi dinañ toll foo xamante ne dinañ am jeune génération bu intéressé wu ci wàllu spatial.
Oups, day dagg tuuti. Di wax ni Maram Kairé mooy sunu gan. Xam naa dafa nekk ci tunnel bi ndax mi ngi woon ci yoon. Gis na ko jéem a jot ci kanam tuuti mu gën a leeral li nga xam ni moom la ñuy waxtaanee boobu ba léegi. Di fàttali ni Maram Kairé moom moo jiite ci réew mi lépp lu jëm ci étude spatiale.
Soo leen yeewoo suba teel yaay, déglu leen RFM matin. Bu ñëpp yeewoo suba teel yaay, na ngeen dégloo RFM matin. Loolu wóor na, wóor na. Ah, soo leen yeewoo suba teel, déglu leen RFM matin. Ah, soo leen yeewoo suba teel, waaw, na ngeen déglu.
Xam naa satellite bi nag moom moo coupé. Ah, Maram Kairé, kon ñu wéyal waxtaan wi. Fi ñu bëggoon tàbbi ak yow nag mooy bu fekkente ni gone yi tàggat nañ leen ba noppi, rawatina ci domaine bi nga xam ni mooy affaire espace, lan mooy garantir ni dinañ mën a toog fii am fi liggéey? Est-ce que li dal yeneen secteur du leen dal, ñu dem bitim réew liggéey fa, xëy na foofu moo ëpp njariñ ci ñoom?
Waaw, xam nga loolu li ko doon indi mooy ñu bëgg liggéey ci wàll boobu te amuñu infrastructure yi ci Sénégal. Mais bu ñu fexee ba jox leen ko, ñun gëm nañu ne kenn dootul dem bitim réew di fa toog, pardon, kenn dootul génn dem bitim réew di fa toog. Donc ci loolu la ñu nekk ci tax di liggéey.
Mën nga pause ci escalier yi, jarul yegg si, xëy na moo gën a wóor, continuer.
Waaw, donc dama doon yéeg pour dugg ci studio bi. Dañu nekk fi mu nekk nii ci pàcc boo xam ne lépp lu jëm ci, oui, je suis.
Ayca, allo.
D'accord. Waaw.
Allo.
Pardon, dañu doon yéeg, pardon. Waaw, donc Babacar, lépp loo xam ne buñ ko tabaxee fii ci Sénégal ba nit ñi xam ne ndaw bu mu mën ci doon di nga am sa formation, di nga am liggéey bu baax te laajatul nga génn, defe naa dina mën a tax ba kenn dootul soxla dem bitim réew di fa toog. Ci loolu la ñu nekk di liggéey fi mu nekk nii.
Léegi sànq yaa ngi wax ndaw ñooñu, Babacar feelu la. Est-ce que boole nañ ci yeneen minorité yeeg jigéen ñi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàngul lu bëri ngir ñu représenter leen ci développement wu filière spatiale?
Waaw, loolu aussi dafa nekk lépp loo xam ne bi ñuy def sax caravane bi, message bi ñu gën a fësal mooy lépp lu jëm ci science spatiale yamul rek ci góor ñi, waaye yamul tam ci ñi nga xam ne xëj na dañu nekk ci ville yu mag yi, dañu ko ubbi pour ñëpp. Et ñun suñu wàll mooy fexe ba jigéen ñi seen bopp ñu dugal leen lu jëm ci wàllu spatial, parce que ñoom bu ñu xësee ba comprendre que suba ñoom bu ñu demee xëj na ci biir kër yi ñooy nekk ay yaay, ñooy surveiller xale yi, ñoo leen di jàngal, ñoo leen di tàggat, et dinañ mën a gën a pousser génération yi di ñëw pour ñu intéressé wu ci wàll boobu doon. Donc vraiment c'est ouvert. Et boo xoolee tey ci exemple yi ñuy joxe, agence spatiale bi ñu nekk tey muy ASES, directrice bi nga xam ne moo yor partenariat bi ak développement bi, moom elle est issue du monde technologique, ci wàllu technologie la nekk, mais tey nekk ci position bu am solo boobu. C'est pour wan jigéen ñi nekk aspect genre bi dafa nekk lu am solo. Donc dañ ko sóoraale et fépp fu ñu dem dañuy inciter les jeunes filles. Démb rek bi ñuy clôturer, ñu ngi def la journée les femmes dans les sciences et lycée John Fitzgerald Kennedy lañ ko defee. Donc vraiment c'est un projet national, fexe ba ñëpp ñi nga xamante ne am nañu intérêt, et gis nañ parents yu bëri yu ñëw démb ci clôture bi, indi seen doom, ne ñu kër ga buñ fa nekkee moom du wax lu dul ci wàllu ay fusée, ay satellite ak yu mel noonu, loolu moo ko intéressé. Donc am na génération bu mag boo xam ne mi ngi ñëw, dañu intéressé wu ci wàllu spatial bi, te jigéen ñi, xale yu ndaw yi, jigéen ñi dañ ci bëri loolu. Donc il faut ñu jàppale leen. Loolu dafa bokk ci projet yi nga xam ne ñun ñu ngi ci développer. Aspect genre bi dañ ci nekk vraiment di ci def beaucoup d'efforts actuellement.
Xam nañ ni itam problème mu mbirum espace, c'est un long processus. Sénégal, bon, satellite bi mu yónni ci jaww ji lu ndaw la, te information yi muy joxe xëy na ay météo la ak ñoom seen. C'est un long, long processus ah.
Oui, tout à fait, c'est un long processus et je pense que loolu dafa am solo tamit nit ñi comprendre ko. Démb rek maa ngi waxtaan ak ay ndaw, ma ne leen bu ñu xoolee tey États-Unis am nañ NASA, adduna bi yëpp xam nañ NASA, mais Babacar, NASA ñu ngi ko créé 1957. Tey ju toll foo xamante ne fépp ci àdduna bi ñu ngi tudd NASA. Il a fallu 60 ans pour que les choses se développent. Ñun xëj na amuñu temps boobu noonu, mais nit ñi bu ñu jàppee ne c'est un long processus rek, ñëpp dinañ ci dugal seen loxo pour mu gën a gaaw. Dafa laaj ay moyens, dafa laaj xëj na jumtukaay yu bëri, mais ñun dañu bëgg temps bi ñeneen ñi jël ñu jéem ko raccourcir. Te loolu boo ko bëggee def, da ngay wut les meilleurs partenaires nga liggéey ak ñoom. Beneen bi mooy fexe ba wàllu politique ñu xam ne que agence spatiale boo ko bëggee taxawal dafay jël temps, et que politique yi dañ ciy jàpp ñoom tamit, dooleel ko, jox ko les pleins pouvoirs ci wàllu spatial bi, fexe ba mën nañu wax moyens yi ñu soxla daal yépp ñu mettre ko à disposition. Et ñun li ñuy ñaan Yàlla fi mu nekk nii mooy rôle bi NASA di jouer pour États-Unis, la plus grande agence spatiale au monde, que ASES mën ko jouer pour le Sénégal. Et ça prendra du temps, mais les projets sont là, les projets sont là, les partenaires sont là. Bi ñu taxawalee agence bi ba léegi, mënuma la wax ñaata partenaire ñoo fëgg ci buntu ASES ne dañu bëgg a liggéey pour jàppale Sénégal. Donc on a fi mu nekk nii tous les ingrédients, toutes les briques pour avoir une grande agence spatiale, pour être présent à travers le monde par rapport à ça. Li am solo rek mooy xëy na donner le temps à l'ASES de travailler, donner les moyens, et puis li ci des ñu def ko un projet national te ñëpp jàpp ci, fexe ko mu mën a sotti ci ni mu gën a gaawee.
Xam nañ ne am na ay projets yu ñu mel yi nga xamante ne dañoo échoué wala bokk ñu stagné ci yenn réew yi. Yan leçon ngeen di tirer ci expérience yooyu?
Waaw, très souvent, surtout ci wàllu spatial, li indi yenn projet yi nga xamante ne dañuy échoué day nekk souvent ci positionnement agence bi. Xam nga, le spatial dafa nekk loo xam ne dafa transversal. Tey boo waxee wàllu données satellitaires, nga wax wàllu formation dans ces domaines ak yu mel noonu, di nga soxla ñoo xam ne da nga leen di former ci wàllu agriculture.
Donc ministère agriculture par exemple, ni muy soxlawee spatial, noonu la ko urbanisme di soxlawee, noonu la ko forces armées di soxlawee, noonu la ko enseignement di soxlawee. Donc li am solo mooy agence boobu boo ko taxawalee, da nga koy teg, maanaam dañ koy lonk li ñuy tuddee ancrage fi mu gën a kawee, maanaam mu nekk ci par exemple wetu présidence de la République. Loolu mooy mën a permettre ba quel que soit les difficultés ou des lenteurs, agence bi day continuer toujours di fonctionner de la meilleure des façons, day continuer toujours di irriguer l'ensemble des secteurs qui sont des priorités. Donc am na réew yoo xamante nag xëj na ñoom amuñu woon opportunité def lu mel noonu, et ce qui fait que parfois agence yi day am ay lenteur ak yu mel noonu ba finalement du mën a nekk opérationnel comme ni mu ko waree woon. Donc ñun on a essayé d'anticiper sur ces questions là, fexe ba agence bi daal mu nekk loo xam ne day transversal, secteur yëpp a koy soxlaandoo, mu dajale ñoom ñëpp seeni soxla, fexe ba ñun ñu dem uti partenaires yi, uti projet yi, indil leen ko, wala ñoom bu ñu amee ay projet, ñun ñu fexe liggéey ak ñoom pour seet nan lañ ko mën a utalee ay financement yu mel noonu ba mu dox. Donc on a essayé de tirer les conséquences de ce qui peut li nga xam ne tardel na yenn réew yi ci seen wàllu agence, ñu jéem ko éviter, et ci loolu la ñu nekk depuis 2 ans daal. Vraiment am nañ ci yaakaar.
Mais Sénégal nag dafa yéex a jóg.
Waaw, mais c'est mieux vaut tard que jamais, comme on dit. Xam nga, ci wàllu spatial, mën nañu wax ne que daan nañ ko utiliser, daan nañ ko utiliser. Tey boo xoolee, am na centre suivi écologique bu nekk fii, lépp lu jëm ci environnement ñu ngi utiliser spatial. Am na agence aménagement du territoire, ñoom ñu ngi utiliser aussi spatial pour def seen cartographie du pays. Wàllu agriculture bi ñu ngi koy utiliser. Mais dafa nekkoon ay initiative yoo xam ne ku ci nekk sa secteur, li nga soxla rek moom ngay jëfandikoo. Dafa laajoon nag ñu am benn structure boo xam ne mooy coordonner le spatial sénégalais, mooy nekk maanaam baatu état bi, mooy nekk interface état bi ci àdduna bi ci lépp lu jëm ci spatial. Et loolu mooy tey rôle ASES, moom la ñu créé. Donc il fallait xëj na peut-être que secteur yooyu yëpp bu ci nekk mi ngi dox, ñu xool nañ lañ leen di dajale ñoom ñëpp, teg benn agence spatiale boo xam ne dina mën a nekk trait d'union ci seen diggante. Ku ci nekk day continuer liggéeyam, waaye agence spatiale bi mooy nekk kaddu état bi ci wàllu lépp lu jëm ci spatial. Donc loolu bu ñu ko defee léegi nii, c'est pas trop tard, c'est pas trop tard. Au contraire, ça nous permet peut-être même d'appuyer sur l'accélérateur, et loolu la ñu nekk di def. Ci 2 at yi ñu def agence bi, dem nañ bitim réew, li ñu gis mooy ay ndaje yu am solo, ay ndaje yu am solo, plus de 1000 participants. Sénégal mooy nekk peut-être le seul pays africain buy jël kàddu ci wàllu spatial bi. Donc loolu moo tax sax ñu indi ndaje bi nar a am King Fahd les 15 et 16, nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko moo ko war a présider. Ñu indi ko fii Sénégal, le Space Week, pour que léegi ñoom ñooy ñëw fekk suñu les experts du monde, waxtaan ci suñu wàllu spatial, pour wan leen ne que dañu yàkkamti, dañu bëgg a développer les choses et mënuñu toog di xaar. Temps bi ñeneen ñi jël, ñun mënuñu toog di ko xaar, dañu yàkkamti. Dañuy wax souvent, boo bëggee dem fu sori, foo nga ànd ak mbooloo, boo yàkkamtee nga dem yow kese. Ma ne leen déedéet, ñun dañu yàkkamti te dañu bëgg a dem fu sori. Donc na ñëpp ñëw jàpp ci ñu liggéey, et am nañ yaakaar ne que xëj na Sénégal dina def jéego yu mag ci wàllu spatial bi.
Voilà, très bien.
Mais Babacar, est-ce que spatial bi gis na bésu Tabaski bi?
Ah, bëggoon naa ko laaj, mais xam naa dañ koy leb ba beneen yoon.
Jërëjëf, boobu moom day baal nañ leen ko.
Waaw, Maram Kairé, directeur général Agence sénégalaise d'études spatiales, ñu ngi lay gërëm, gërëm Georges, ñu ngi gërëm Cheikh Tidiane.
Crédit Phone, foo dégg crédit mooy lebal la, lebal la téléphone mooy Crédit Phone. Xéewal bu bees tàq, maanaam jox la téléphone Samsung bi nga bëgg, nga fayee ay tranche, maanaam ngay fay ndànk-ndànk. Waaw, mën na ne ak Crédit Phone dañ lay jox téléphone bi nga bëgg, nga tàmbalee di fay à partir de 15 000 francs par.